Waa c'est le bon ci kër Papa Malaw ak koor gi, kër gi doy na waar. Cey li ci kër gi, kër gi lu nekk ci. Cey li ci kër gi, kër gi lu nekk ci. Sànni yi ci kër gi nag, kër gi doy na waar. Barakat yi ci kër gi nag, kër gi doy na waar. Waaye yow mbër yi ci kër gi, kër gi doy na waar. Yee Papa Malaw doxal, kilifa gi ci kër gi doxal, waxal ci sa kër gi nag balaa bi loxo.
Alors Guèye, non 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 non, bu ma nuyu wooy Guèye, bu ma nuyu. Waaw, baax na. Waa Guèye, li ma waxoon gisuma ko. Waaye ciment bi, man maa ngi ñëw fii fekk ay pep birig laa fekk, maçon yi ne li moo fi nekk ci ciment ba fondement ba léegi mënu ñoo fexe ba yëkkati boobu ba léegi. Moo tax kenn mënul wóolu kenn bu jox sa liggéey quoi. Non non non, man mënu ma comprendre. Ah, dinaa waxtu kay sama sànc bi.
Xanaa xamoo Serigne Samb?
Serigne Samb.
Jàkkatu ciment bu mag bi ci Sénégal.
Non non.
Xam ne ciment, fer, suuf, béton, loo bëgg mu andil la ko ba sa kër.
Waaw, léegi yow, voilà, léegi yow lan ngay xamee lu mel noonu, xam ko lu mel noonu ba pare bàyyi ma ci biir may woote chaque jour may.
Doom day jëlal numéro bi.
Waxal.
77 875 19 43.
Waaw. 19 43.
Zos nañ ko gën a xamee, mais Serigne Samb la tudd. Foo soxla ciment ci Sénégal ak li ko wër, boo ko woowee mu andil la ko.
Yàlla baax. Seck, ah Seck, kontaan naa ci yow de. Cinq laa ñëw chantier bi doon xool, mais chantier bi taw féex. Sëñ Samb mi ma booleel zéro faute, ciment, fer, lépp la ma indi, lépp lépp. Chantier bi même pas xool boo xam moom bu ñu liggéey même pas un mois lépp pare na, lépp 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 wute naa kële. Mais kontaan naa ci yow bu baax a baax. Yow nekk na ñàkk laa xam erreur la.
Moom koor gi daf maa laal moom, daa métti ci man lool. Kon naa ko wiir nii, ma mën a féex la bu baax a baax. Mu ngoog, xam ne dama ko dëpp. Waaw, moom bu kenn sonal. Ah, naa ne fukki naan fukki fan yi koor gi moom ñett fukki fan la rek. Waaw, fukki fan yi njéggal, fukki fan yi yërmande ak goreel. Ah, ñaan Yàlla nag, xanaa Yàlla moom moo ni moom weeru koor gi luñ ko ñaan mu may. Ah, xanaa nag wax dëgg Yàlla ñu ngay ah, man dama lay ñaan, man ay milliards daal laa lay ñaan, ñaanuma dara, ay milliards rek. Bu jotee rek damay kontaan moom, damay xam ne jant baa ngay wàcc nag ay heure bii.
Père. Yaa ngi tànn.
Ah voilà. Barkal. Ah, sa fils.
Moom fils la, waaw.
Ah.
Donc yaa ngi tànn donc koor gi.
Barkal. Ah, yéen moom yéen teel ngeen a supporté de. Yow kii daa daanagul dara ba ngay supporté sa fans la. Ah, yéen teel ngeen a supporté de. Yow teel ngaa bëgg de. Kii de amagul dara si combat yi. Daanagul kenn. Kii da xanaa mooy sa premier fans.
Waaw, damay déglu nag, xamal la laa lay xamal.
Waaw.
Bu yeboo buñ ko rek jàmm, ngeen fëgg seen sabadoor yi, sa fóot ko ba mu set.
Waaw.
Sa waajo di ñaari lu ma soxla.
Eh waay, ah, jaar naa Dakar, jaar Thiès, jaar Casablanca ak Korosma jam ñaajo am na lu fay jaay. Tey ma wax la ko, am ngor te ngëre liggéey weer dee amul mu la faye jar na woon nub tali. Sama gaayee sama lalang sama lalang lang bitu caap bin tambara wo ay Waay, mbër nee na day takk soxna waay. Ah waay, alhamdulilahi rabbil alamin. Waay waay waay, ndax bu ko defee nag sama son suñ mën a noppaliku nag ci tubb ndogu yeeg tubbal ndogu yeeg nangam.
Nag baal yàq der nag.
Ah déet, dama lay wax de, ndax yow li ngay ndogoo daa bari, budget bi dafa bari. Ginnaaw Yàlla nag da ngay takk, bu ñëwee jàmm, ah mu ngay ber fee sa ndog, mu lay defaral ndogu ngay mën di ndogu, ndax xam naa sa budget mënu ma koo yor. Waaw, mi ngi noonu. Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm, incha Allah rabbi. Waaw, noor bi nag danañ ko bare, waaye yow koy takk sax.
Ah père, ma ci xeeb.
Eh waay, eh waay, ay waay, xoolal kii bi, uya, xoolal cuuj bi, nee na dama see xeebe, xoolal cuuj bi, nee na day bajji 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 bajji. Waay yow.
Yow may pa ban kanamu ñàkk fayda laa la wan ba nga taxaw fi di taaweeku ay cuuj ak ñàkk a cuuj.
Yow kan mooy taaweeku?
Ne ko di taaweeku, yow ngay liddeeku magum taaweeku nga man kan mooy taaweeku?
Yaa ko teg sa bopp de.
Waay yow.
Yow la ngay takk.
Kan lay takk? Man maa fi ñëw. Ba fii.
Yow kii yow lay takk.
Loolu moo tax du ma takk.
Waaw, man tey moom koor gi su koor gi métti na. Waaye yow yaa tuuti samay bët wala koor gi ma jàpp?
Gis nga kii li ma ko ñamal, su ma la si joxoon ak tuut. Nga yenu say daal.
Ya nga yàq sama koor gi, da nga yàq sama koor gi. Doomi xaj gi nga doon yàq sama koor li may ñam. Yow koor gi fi xam laa la wax, bu leen yàq sama koor gi laa wax.
Laaj ko bu tax dugg ci man.
Loola may rek.
Ah, da ngaa ñam.
Lay laa nañ dugg nga xool.
Kan?
Ñëwal jugal.
Ay.
Xam naa ne loolu la tax a teew fii di wax rek. Yow da nga am lu la metti. Ba ku sonn nga.
Mais dama la ko doon wax rek, maa ngi dem.
Ciao.
Toogal foofu di wax rek.
Yow mi gone gi, yow kii dina la rey de. Xool koog taat ko ndaw yi nag bërigo saabu. Ay waay waay, mbër mi dana ko rey di.
Asalaamaaleykum. Waaw, xanaa fii kenn nekku fi. Ay man de lii la amul jàll. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Eh, na ngeen def waay.
Waay waay, yéen yooyu nag.
Alhamdulilah. Sant sant wa.
Ah, saw la.
Saw.
Barka la.
Saw.
Mbokki fan?
Alhamdulilah, Saalum.
Ah?
Nee na man Saalum.
Saalum nga ji.
Waaw, Saalum laa.
Xanaa wooroo kon de. Waa doo wax nànk yow soo boppaa ngi rii. Xanaa xiifoo. Wuy ma neen de.
Ñoo fi.
Yéen a ngi si jàmm.
Jàmm fa.
Alhamdulilah.
Jàmm àll.
Jàmm la.
Alhamdulilah. Gendarme yi Njaaréem.
Gendarme yi.
Alkaati yu Louga. Doo ngay si ñibbi na ngeen def.
Ngeen def nag.
Ñoo fi.
Alhamdulilah.
Ma doon laajte sama jarbaat fële.
Sa jarbaat.
Waaw. Ñu tegtal ma ko, ñu ne boo laqatu ko jàdd ci lu xoj bale fële.
Waaw.
Nga diggu fële, xam na benn góor gu xonq gu mel ne ngar gu fi ne dem la xoole.
Doomi xaj ji mën nga bëgg a xas doomi xaj ji.
Waay.
Da ngeen a jéem a cax yéen, da ngeen a mën a cax yéen saalum saalum yi. Xas nga ma téye goo ko.
Ay, bàyyi li ngay wax.
Waaw, man nga mi fekk de.
Ah.
Man nga mi fekk de.
Yee.
Waxal koy laaj.
Ma doon laajte ba xam mbër fi la dëkk.
Mbër.
Ca Ndeela mbir ki laan.
Ah, ca Ndeela.
Waaw, sama jarbaat. Waaw.
Ah, yow ca Ndeela sa jarbaat.
Laa ilaaha illallaah, loolu mu doon sax maa ko def. Ca Ndeela.
Ah.
Bi muy doon xale ba ndaw, bi muy xam juróomi at, bi muy juddoo ba bis bi jeesi.
Waaw.
Laa ko lambu. Lambu tànk bi, tànk bi diis gan. Mu ne ma nijaay boobu ak loolu biir la ma ko waxee de, bu ko nettali de. Yow mosulaa daan file.
Dama lay laaj ba xam indaale nga koor wala.
Lan?
Da ngaa woor wala da ngaa bàyyi noonu?
Déedéet, man maa ngi ci ngeen rek.
Mën ngaa naan ndox ko.
Ah.
Waaw.
Bilaay mbër ni may yow mbër mbër la de.
Li nga wax fi yëpp.
Li muy daan lépp ci man la ko jëlee gañ a bàyyam maa la wax li le.
Baal saaga yi nag yow.
Ay, man la Ibra Faty Ndaw, doomi continuité Ndaw, arrondissement Ndiédieng, département Dagay Sankaay, région de Sinthiou, République du Sénégal, di at chef bi, chef bi Samba di Batti Iliman di borom dëkk. Xam nga nduuleen gi ci ginnaaw kàccil. Xamuloo ko arrondissement feneen, xamuloo ko.
Naka yow?
Ah, fa laa dëkk.
Fa nga dëkk.
Man a Ibra doomi ndey leppi. Waaw, na ngeen def?
Sant.
Xana mbër?
Mbër de mi ngi fi woon léegi.
Waaw, xool ma ko, ma ko.
Yow nga ni foo dëkk?
Man maa ngi, man maa Ibra Faty Ndaw.
Waaw.
Doomi continuité Ndaw.
Dëkk fan?
Arrondissement Ndiédieng, département Dagay Sankaay, région de Sinthiou, République du Sénégal.
Waaw.
Di at chef di chef.
Waaw.
Di bàcc di iliman di borom dëkk. Nduuleen gi ci ginnaaw kàccil.
Waaw.
Arrondissement feneen, xamuloo ko.
Mën ngaa duul, mën ngaa taal.
Waaw.
Mën ngaa duul, mën ngaa
Waaw nde waaw, waay yow war ma mbër ma waajo.
Waaw.
Waay ndeysaan, waay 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 waay. Maa la ko jàngaloon de, maa la ko jàngaloon de.
Seen néeg ban?
Sëñ bi.
Kër gi man maa géré luyaas bi.
Waaw.
Dégg nga? Nag ma wax lu leer, bu fekkee day dëkk nga wax ma ko. Ñu jox ko néeg.
Yaay ma yow man kile man kile kile.
Solal solal.
Kile fi li may yow xoolal.
Mbër yow laa wax.
Sëñ bi.
Waaw, yow yërmande nga naan.
Sëñ bi.
Ñëwal.
Yow ba ma ñëwee ba léegi yaa ngi may jaay tànk dina, waaye bu ci kanamee nga xam ne ba ci góor a koy
Ku siis la.
Waa c'est le bon ci kër Papa Malaw ak koor gi, kër gi doy na waar.